Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak programme 5 TV. Tey nag ma ñëwaat ak yéen rek ci beneen décortique bu série Karma, mu yemook li nga xam ni nag mooy épisode 16 bi. Ñu dooree ko ak séquence bu njëkk bi, te mooy mise en scène bi nga xam ni rek moom la Ami créé woon ngir rek yàq diggante Marie ak Mazib, ba tax rek mu daal di créé benn rendez-vous, dajale fa Aziz ak Ndeye Marie ngir rek bu leen Mazib gisee mu mer daal di koy bàyyi. Waaye ak li ñu gis nag, Ami li mu bëggoon mujjeewul antu, ndax Ndeye Marie rek wax na Mazib li nga xam ni moo nekk ci moom, te it ci kanamu Aziz la ko xamalee ni amul benn sentiment ci Aziz moomu, ndax nag Aziz xaritam dong la. Loolu nag neexul benn yoon ki nga xam ni moo di Aziz, ndax rek Ami da ko gëmloo woon ni Ndeye Marie moo ngi koy bëgg ba léegi. Waaye Ndeye Marie nag mbëggeelam ci Mazib lu dëggu la, waaye xuloo yu bari yi nga xam ni nag moo am ci seen diggante tàmbali na ko métti. Ami nag li mu gis nag tiital na ko, ndax li mu foogoon te promettre woon ko Aziz moo amul. Foofu nag ñu war faa jàngee rek ni diggante li nga xam ni moo di confiance moo ko war a lal. Nit boo ko bëggee, lu mu la wax rek da nga kaa war a gëm, ndax Mazib bu teeyul woon wala sax mu bañ a déglu ki nga xam ni mooy Ndeye Marie, seen diggante mën naa jeex ci ay erreur. Lamine nag si dogu bi nga xam ni moom la dogu ne dina ko sëy ak May, tax na rek ba mu wuti wàllu ci benn paa boo xam ni papaam da koo jox cër bu baax a baax, ngir rek mu waxtaan ak papaam ngir mu bàyyi ko mu sëy ak ki nga xam ni mooy May. Si noonu nag la paa bi ñëwee rek daal di waar papa ji, xamal ko ni ko sëy mbëggeel moo ko lal, te Lamine am na ku mu bëgg, kon nañu ko may kooku. Mu dem sax ba koy nettali ay histoire yoo xam ni si jamono yonent bi la, nga xam ni daawuñu xool rek ay mbirum xeet ak kii fii la bokk ak fee la bokk. Waaye daa mel ni nag Lamine li mu bëggoon mujjul antu, ndax papaam bi paa bi demee rek daa daal di dal ci kawam. Si noonu Lamine xamal ko ni ko noonu rek la mënoon a def, ndax daa yaakaaroon ni bu ko defee dina am li mu bëgg. Waaye papa ji xamal na ko ni ko bu takkulu xajjaa na génn këram, te bis bu génnee àdduna sax yàlla na yéex bu mu teew ci dëj bi. Waaye loolee nag taxula benn yoon ki nga xam ni moo di Lamine dellu ginnaaw, ndax xamal na yaayam ni ko dina génn kër gi comme ni ko papaam bëggee, uti appartement wam, takk May ci farata ak sunna, daal di ko fay yóbbu. Si boobaa nag mu mun a dund ak moom dund bu neex. Loolee nag di wane rek dooley mbëggeel, ndax rek nee nañu mbëggeel bu la jàppee da ngay gumba tëx lu, te lu mu la def loo rek loolu ngay def, fi mu la jaarloo itam fa ngay jaar. Te woykat bi sax wax na ko, kenn du xeex ak moom, ndax ku bëre ak moom rek mu daan la. Mu teg ca ni mbëggeel mooy roi des arènes, ndax gisagul rek kenn koo xam ni daan na ko. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy fi nga xam ni foofee la Ami di waxtaanee ak Jazz. Ami nag mu mel ni rek li muy def comprendre ci dara, ndax rek day def li muy def ba pare, bu noppee toog di ko regretter. Loole nag mbokku internet yi, yaakaar naa ni xam ngeen ni mbëggeelam ci Mazib rek moo ko waral, donte nag bëggu ko reconnaître. Muy dëggal rek nag li ñuy wax saa su ne rek ne mbëggeel moom kenn mënu koo nëbb, te it nag kenn du bëre ak moom. Abdou Aziz nag moom mer la def ci li mu jàpp ni Ami da koo jàppee benn pion, ba tax rek mu gëmloo ko ni Ndeye Marie da koo bëgg ba tey, te loolee dara amu ci, ba tax rek mu ñëw këram di ko attaqué. Ba tey rek séquence boobu day wane rek ni manifestation wu mbëggeel, ndax Aziz li mu xam ni rek dootul jot ci Ndeye Marie moo tax mu mel ni rek ku tàggoo ak sagoom, ba tax rek mu xamal Ami ni ko dina ko yàq. Waaye Jazz mu mel ni jamono ji mooy ange gardien bi bu Ami, ndax rek moo ko sauvé ci Aziz moomu. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey rek ñu gis ci doole ya mbëggeel, ndax kii di Ndeye Marie mbëggeelam ci Mazib sonal na ko, ndax li mu koy jooyloo moo ëpp nag li mu koy reeloo. Waaye yaayam moom moo ngi wëy rek di bañ seen diggante ñoom ñaar. It xamal na ko ni ko Mazib bëggu ko, te ni muy comporté woo ak moom rek firndeel na ko. Waaye ba tey rek Tassoda joxe na fa leçon boo xam ni naam pour doomam la, waaye képp kuy xale bu jigéen rek yaakaar naa ni mën nga cee jàngee lu baree bari, ndax xamal na ko ni ko góor bëggul dara loo xam ni rek lu yomb la, ndax lépp loo xam ni yomb na ko rek du ko mën a respecté, te it du ko jaral dara ndax da koy fowee. Ba tax rek mu wax ko ni ko lépp loo xam ni yombaloon nga ko ko na nga ko ko jafeel, su boobaa dina la respecté, te it nag dina la bàyyi xel bu baax.
Binta nag di xaritu Khadija bi, moom nag wuyu ji na ci invitation bi nga xam ni moom la ko Khadija invité woon ci seen kër ga. Si noonu nag ñuy waxtaan di kaf di ree entre xarit. Si noonu nag mu dem ci ki nga xam ni mooy Ousseynou. Mu mel ni nag Ousseynou sentiment bi mu amoon ci Bintu c'est réciproque, ba tax rek léegi ñoo ngi dund seen dund. Waaye kii di Assane nag moom di seexandoowu Ousseynou, li muy dund jamono ji luus na torop, ndax rek day sàcc xaalisu papaam di ko jox benn waay boo xam ni kenn rek ci kër gi xamul fi mu jógee, waaye nag nanguwu cee leeralal dara ki nga xam ni mooy frère am jumeau boobu di Ousseynou. Ñu jàll ci May ak Lamine. Lamine nag ñëw na wax ak moom ba xelam daal di dellu si, ndax xamal na ko fi mu toll ci moom ak mbébét bi nga xam ni nag moom la am ci moom. Ñoom ñaar nag seen amour lu dëggu la, lu dëgg la si ñoom. Te Olof Njaay sax wax na ni lu yàgg rek dëgg la, ndax ñoom ñaar nekk nañu 8 ans, kon seen diggante du ay naxe mbaay, ndax bu nekkoon loo xam ni rek ku ci nekk da ngay nax sa morom, ni ko noonu ba tey jii duñu àgg fi ñu àgg bay envisager naan dañuy marié wu. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi, te mooy fi nga xam ni foofee la Bassir seeti jee doomam di Ami. Si noonu nag Anita di rakku Jeanne di jabaram topp ko. Bi mu leen gisee nag ñoom ñaar, mu nekk nag di ko yuuxu ak di ko dëkkal fi mu dëkkul, dem sax ba naan ko sa caga bi nga topp rek daal di bàyyi sa jabar mu feebar ca kër ga. Loolee nag merloo Bassir ba tax rek mu wax ko ni Ami sama doom la, te it nag jigoo nekkoon suñu jànk moo ko jur. Loolu nag nekk soog ci Anita. Foofu nag mbokk internet yi ñu war faa jàngee rek ni nit day teey ba boo gisee loo xam ne lu la jaaxal la, balaa nga cee accuser kenn nga leerlu ci ba am ci lu la leer, ndax bés boo xamee dëgg bi mën na laa andil gàcce, te loolee moo dal ki nga xam ni moo di Anita. Kon mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode bu série Karma. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.